Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees seen bi, bul xaar aboneel vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo paree, bul fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne ni ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Tey nag damay ñëw daal di ñëw waxtaanaat sama diggante ak yéen. Toujours rek nee naa leen dinaa leen indi lu bees loo xam ne rek dañ leen daal di da ngeen xam ne yéen carrément lii da ngeen ci jàngatee lu baree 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 bari. Loolu moo tax chaque jour dañuy ñëw dafa leen benn waxtaan ngir rek ngeen mën a gën a xam bu baax a baax ne chaque jour dañuy am ay jafe-jafe si suñu wàllu mbir yaram, di dem di faju ji ci sëriñ yi ñu ñuy nax di lekk suñu xaalis. Man nag bala ma jooy jàpp, yéen a ngi may seetaan nag, yéen a ngi may seetaan, ndax maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis macha Allah ni ngeen may envoyé message di wax ne ngeen dem seen compte Instagram, ngeen abonné foofu, ngeen bind Table Yandak, abonné foofu ngir jàppale ma, wala compte page Facebook wala TikTok wala Visket, ngir rek ngeen mën ñoo jàppale bu baax ci yeneen kii yi. Aussi tamit ngeen wéy di abonné bu baax, di partage vidéo yi. Tey damay daal di ñëw waxtaan ak yéen, ndax dama gis ne tey il faut que ma ñëw leeralaat, yeggale li nga xam ne moom laa doon wax ci hémorroïde ba nopp leeralaatal leen. Da ngay gis koo xam ne bi mu nekk xale di doole dugg jamono, xadar gi muy àndal am, ni muy amee doole, ni muy yëgi bànneex, dinaan yii man su ma amee soxna moom dinaa ko gaañ. Da ngay gis koo xam ne ci biir ndawam li mu dana yaakaar ne avenir am dana baax lool ci wàllu sëy bu demee ba am soxna, mais fa muy amee soxna balaa am 2 at dina jànkonteel jafe-jafe yoo xam ne du jàkkaarloo mukk ak ab noonam di ko nettali. Ñii dañu am complexe, duñ ko mën a wax. Ñii da mën nañ ko wax, mais ku leen ko fajal leen gisul, parce que dóorkat yi bari na. Waaye yéen dama leen laaj, yéen ñi may seetaan, dëgg la am ngeen xam-xam, ku am xam-xam ngeen yéen ñi may seetaan, parce que am xam-xam moo tax ngeen may suivre chaque jour. Mais dama ne doomu aadama yow noo gàtt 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 xam-xam, ku la woo téléphone na la man damay seere, maanaam dinaa toog 15 fan wala dinaa fa toog 3 fan yàlla doo def duma dem, maanaam yow war nga xam ne kii hémorroïde ko dal. Lu waay gàtt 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 xam-xam laa wax nag, pour la toogee na la damay seere 3 fan duma dem wana, yow war nga xam ne kii hémorroïde interne la am. Waaye man li ma gën a jaaxal ci ñun fajkat yi, ñun ñi laa ñun fajkat yi, nit day ñëw si ñun daan nañu dañaa am damay seere 3 fan yàlla, nga ne ko rab la, rab dana téye ay ngeen baal ma, rab dana téye demukaay wana ba doo mën a dem wana. Rab ah man de xëy na sama xam-xamu gàtt jàpp naa ne rab mën na lu nekk nag, mën na la def lu ne, rab mën na ko, mais seere 3 fan yàlla seere wala saa mu toog 15 fan di seere demul cabinet, nga ne ko rabala jàpp, wala nga ne ko da laa takk xala takk xala ba ji see te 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 ay jinne la jàpp ak ay seytaane la jàpp ak xam-xam ne dafa bari te wuute. Man ñi may teewlu, yéen ñi may teewlu, yéen ma ëpp xam-xam fuuf, xawma dara, mais dama ne gis ngeen am na loo xam ne xel nangu ko, bañ leen lànk leen ko. Ku ci seere ay fan demoo wana, wala nga xëy suba ba ngoon demoo lu may benn wana, xoolal sa yaram, vérifier sa yaram ba xam yaa ngi amee hémorroïde interne wala déet, wala nga woote ko xam mu expliquer la, defal la consultation. Benn may wax nag ñuy laaj xaalis nag ay 250 000 sa ilahi loolu moom xam naa dama koy bàyyi sama gars yi ñu commentaire kat yéen laa koy bàyyil yéen. Ma ñun ban Sénégal lañ nekk ñun? Kenn day feebar am problème mu ndaw depuis un 2 at nga xam ne war nga ko mën a faj balaa feebar bi gën a yàgg si moom ba mu koy jural ay jafe-jafe, nga war ko taxaw mu gaaw mu wér mu eggale avenir am ci ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko soobee woon.
Nga négliger ko, réyal ko. Feebar bu ndaw nga réyal ko, laaj ko ci 250 000, ah, te yow bopp baa doon mett, nga ne da ngay faj tànk ya. Yaa ngi ko jox ci garab du ci gisu ci tus ba noppi benn ñaareel ba yow kuy seere nga ne ko dangaa ami rab, wala nga ne ko dangaa takk xala, dañ laa liggéey, diwuma la liggéey, seen kër ko sant Njaay niw fa, wala ko sant Jóob, ko sant Jóob, kër goo dugg wala koñ boo dugg ñaar danga fa fekk ko sant Njaay wala Jóob, kala xool bët bi kala rok kala roon ni. Waaye nañ wàññi suñu bopp, waaye nañ xool ni ñuy liggéeyee. Man nag sama bopp laa res, waaye yéen ñi nga xam ne dañuy liggéey te teg ko si yoon, ñooñu taxuma di wax. Ñi ci wàllu yaani si ba mel na man wàllu yaani si ba noppi teguñu ko si yoon ma tax di wax. Waxtaan wax dëgg ca la, ah. Nañ seetaat suñu bopp, ah, ni ñuy liggéeyee. Nañ xool li Sénégal lu cëgën luñ liggéey faj mi moom nuñ ko amee, nuñ amee alal lañ ci, dañ cee commerce léegi, nuñ amee rek baax na. Yow ki feebar doo ko defal consultation, damaa am problème mu néew kàttan, nga ne ko rab, duma dem wana rab, damaa gaaw a daanu rab, sama awra dafa no rab, sama awra dafa gàtt, dañ la liggéey, dañ la takk xalaat. Ñun daal foofu lañ ko bëgg kal. Doo ko defal consultation, xoolal ko ba xam lan moo ko téye. Problème mu sëy yëpp yëpp rab a koy def ak seytaane, jinne. Waaw, nañ xoolaat suñu bopp waay. Am Yàlla yàllay buur, ñàkk Yàlla yàllay buur. Li ñuy daw nag du ko dab ci àdduna gi ba tax na ñuy wax lu du dëgg, di def ay toj-toj. Dañuy ba bañuy dee duñ ko dab. Àdduna dañuy daw ba dee bàyyi ko mu continué, waaye duñ ko dab. Su fekkee ne nag dañoo foog ne li ñu tiim mbaar la du Yàlla, ñun ñu ngi nax suñu bopp. Su fekkee dañoo foog ne bis du ñëw ñu wéet ak suñu borom, dañuy nax suñu bopp. Waxtaan wax dëgg ca la, nañ bàyyi ni ñu teg suñu teg suñu tànk, nañ ko teggi. Xanaa bul dara ñu yërëm sénégalais yi waay. Ne li xaalis bi ñuy liggéey teraanga la joo xam si ni dañ ko wut ngir xam ne lu waay mën a am wér ko dàq, ñu fas yéene wér. Waaw, lan moo tax yow saa yi nga dugg te dugg fële rek dafa say reen ak say xànju toog, ku ñëw nga ne ko rabala jàpp, jinne seytaan na laa takk xala, muy financé xaalisam bu du jeex, di ñàkk xaalisam bu du jeex. Nga yaakaar ne àq jooju boo dee suñu borom dina ko laaj. Wallaay xasi boo dee moom la suñu borom di njëkk a laaj. Dama saraan nag tey ndax dama doon waxtaan ci wàllu hémorroïde, waaye ci deuxième vidéo bi laa koy waxtaane. Bii moom li ma metti dinaa ko wax, parce que sénégalais yi ñi ngi bëgg a dee fu mu toll nii, surtout nag góor ñi. Góor ñi moom lu liggéey jox ko sëriñ bi. Kaa ma xamale ñaa wax leen benn secret, man am na lekk yoo xam ne bu ngeen ko bàyyee, am na lekk yoo xam ne soo leen ko bàyyee yii problème yi bari yi yëpp du leen dal, baa bu leen dal tal lu yomb faj lay doon. Mooy ndi ko leen seen bopp rek, xam ngeen fa may tudd, fa may bëgg wax du ma ko tudd ci fii vidéo bi ñu di ma jël si. Bari na lekk yoo xam ne ñu ngi koy lekk rek moo ñu arrivé, mooy nar a yàq suñu avenir ci wàllum sëy. Te góor moom wàllum sëy bu amee problème bay mu jéem a rendi boppam, gas boppam sol benn, parce que àdduna góor moom mooy awraam. Ñii seen awra dañuy ñëw tuuti ba mu neex leen ñu amaat dem mu gàttaat, ñii seen awra am problème. Yow nit ki ñëw na la dama am problème fii, damay gaaw a daanu, nga ne ko dañ la takk xala. Gis nga gaa ma xamal leen ñaar benn ba ñaar ma yee leen. Gis ngeen takk xala, takk xala góor buñ ko def jugal sax doo ko def jugal. Te yow mii gaaw a daanu li mu dee dee da nga jugal. Rab mën na la téye firé la, fekkee da ngaa am ndaw rab mën na la firé. Te ndaw rab ki ko am dëgg mooy day masturbation fu mu toll, da koy bëgg a ba mu të ko. Ki am ndaw rab dëgg wërsëgam du bari parce que da koy um. Ki am ndaw rab dëgg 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 dafay fekk lu ko lew wala non ndaw rab du cee gën du cee ne ku waaye dama am gaaw daal ñoo na rab, sama war dafa gàtt ñoo na rab te hémorroïde ne fi, ndoxum ci dee nekk fa, la nekk la nekk fi. Waaye mënuma d'accord. Waaye li ma gën a jaaxal nag, am na benn waay bu ma nettal nee na am na ko sëriñ boo xam ne 350 000 la ko jox, 70,000 la ko laaj. Te bi mu defee consultation Lu ndaw rek, lu ndaw rek moo ko téewoon, muy ndoxum ci hémorroïde kese. Te loolu am na comme dara koo xam ne Touba Mbacke la ma fekk, mi ngi may dégg. Bi ko loolu dalee, bi mu ànd ak soxnaam ci lu ndaw, hémorroïde, ndoxum ci dong moo ko téye, mu doo ko yar yaral ba am soxna. Première guddeem mënalul soxnaam dara, deuxième guddi gi mënalul soxnaam dara, troisième guddi gi noonu. Mu dem ci sëriñ, ñu ne ko dañ laa takk xala. Ci diiru une semaine avant di muy naan ne ndoxum ci teg hémorroïde moo ko téye, ci avant muy ñëw ci man, diiru une semaine li mu jóg ci ay reen, ay saafara, ay téere, kenn xamul nu mu toll. Ci la dugg ci YouTube bi premier, nee na damaa tàppe YouTube bi rek, mu ma ne dana maa war sa xar kanam. Nee na ma laal vidéo bi rek muy dox. Nee na ma di la teewlu, la teewlu mu yàgg, ma ne kii xaar ma woo. Bi ma woowee laa ko def consultation, ne ko lan luñ la wax, ne la moom la ñu ne ma takk xale depuis une semaine, li ma fi nekk si xaalis kenn xam nu mu toll. Yow première guddi ñu boole la ka jigéen mënuloo ko dara, luñ la laaj ci xaalis dañ la koy jox, da nga koy joxe, parce que da nga luñ la wax da nga koy gëm. Ma ne ko dara rab jàpp la, jinne jàpp la, seytaane jàpp la, dara jàpp la. Mun a ma ne ko da ngaa amee ndoxum ci teg hémorroïde. Mun ma sëñ bi nga ma ne ko da ngaa amee ndoxum ci teg hémorroïde, te ni nga ma jox la garab yi nga yi ma la jox nga dem. Bu nga naanee 3 fan ci la mën a def li mu def. Du ma yeggale lépp nag, foofu laa yem. Nañ bàyyi suñ font yi, ñu baal ma. Du ci gën a chaque jour rek li ñuy liggéey duñ ci seet Yàlla, lu ñu neex la ñuy liggéeyee. Àdduna ak a gudd tànk, àdduna ak a gudd tànk, nañ tegg suñu tànk ñëw. Lii may wax nii nag, lii may wax nii nag, tudduma kenn. Ma ne ñi nga xam ne dañoo toog di liggéeyal ngir Yàlla taxuma di wax. Ñi man seen liggéey di fayeku seen xaalis ba leen neex di tey faj nit ñi. Waaw, man nga joxe sa 350 000, mais nga wér, nga gis résultat. Bu dul loolu, nit ki li ko dal nga wax ko dëgg, ne ko carrément lii moo la dal, ne ko ndoxum ci sax ak hémorroïde moo la dal, fekkee moo ko dal ne ko waaye man nangam laay faje ndoxum ci teg hémorroïde, su ko manee baan, su ko mën mu dem. Waaye ko am problème mu sëy nga ne ko dañ laa liggéey wala raba la jàpp, nii ngay def naa, da ngay saraxe lii, da nga ma yónnee xar, da nga ma yónnee bëy, da nga ma yónnee ginaar. Teg leen foofu seen tànk rek, bañ ko teggi. Yéen xam ngeen, yéen ñi may seetaan laa wax, yéen xoolal dofu ngeen, yéen junne jëpp ngeen. Xu ma fekkee ne Yàlla di leen jox alal ngeen fa bi saax saaxee, da ngeen ma ko wax. Man li ngeen di jox gars yi, man ngeen ma ko jox de, jox leen ma ko sax bo. Man dama yaakaar ne Yàlla da leen ak seen kër, Yàlla da leen saxal ay garabi xaalis laa foog ngeen wat rek di jox si gars yi. 350 000 ba ma dalee liggéey ba léegi ni musuma ko cee laaj kenn. Sama la ma lay gën a sama garab bi gën a seet ci garab bi 25 000 la, yi des 10 000, 10 000, 15 000, 15 000. Te li ngay am si sama garab mënoo ko am faneen. Ah, du ma ne adduna wërngal, du ma ko déedéet, parce que bari na Sénégal ñoo xam man maa leen tane, parce que boo ñëwee dinaa la wax dëgg, te li fi nekk naa la ko wax. Soo mënee dox ak man baax, soo mënu mën a dox sa dox. Man liggéeyantuma ku Yàlla bind, du ma sëriñ, du ma dara nag. Ba ma amee Sëriñ Bamba ak Cheikh Ibra laa pare, nekkuma sëriñ, du ma tus, donga daara rek laa. Mais nag dama ne dëgg du sox ñaar tànk lay doxee. Ah, yéen a nga foofu seen xaar du ko saax saaxee. Gis nga lii bu yàggee Yàlla du topp ñeere yéen ñi koy joxe lay topp. Te leen seen xaalis yi lu leer laa leen wax nag. Man nag boo ngeen koy liggéey fekkewu ma, da ngeen def seen coono fekkewu ma. Voilà, ñu def noonu. Bu ngeen déggee téléphone bi nga xam ne dama aalu tey, mais damay leen ñëwaat ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.